Président ci côté européen, Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, Félix Faure, Victor Hugo, présidence de la République, ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Sama ndey, palais bi xaw naa yàgg tuuti de. Mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000, 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Aloïs Waly Diouf, directeur du cabinet du ministre de la Santé.
Ah, Aloïs.
Waaw, moom la, waaw.
Aloïs séeréer.
Waaw, Aloïs séeréer moom la, waaw. Na nga def, monsieur Sow?
Aloïs, ñi ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Aloïs, li waral sa woote ci palais ci heure bii doy na waar de.
Waaw, monsieur le son excellence la soxla woon, bëggoon naa wax ak moom.
Dafa génn léegi. Mbaadu kaay dañoo yokk, Aloïs?
Waa déedéet, ndeysaan, dafa am benn nouvelle boo xam ni moo fi ñëw dal si ci man.
Ban nouvelle la? Mbaa dangaa ko, Aloïs, mbaa du dangaa positif?
Déedéet, déet, du question positif sax.
Ah, kon mbaa jàmm la.
Waaye xanaa digg di la yóbbante ci moom rek, ne ko gën naa kontaan ci moom. Ndax tey bu ma yegsee ba fii tey, moom ma booleeg ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr. Ba tax tey l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé, soxla ma pour ma ñëw liggéey ak ñoom. Ma ne woon nag naa ko woo remercier ko. Maak Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi nii toog, suma ministre bi nga xam te ni ñaawul te ku ko nar a ñaawal ñaaw. Yàgg maa jàppale nag ci wetam, wóolu ma tamit. Ah, loolu nag kon dafay jaadu ma woo président, gërëm ko ci kanamam. Remercier ko nag, ne ko nag Sénégal, wax dëgg Yàlla, ay kàngam ñu ngi fi. Ay ndaanaan ñu ngi fi. Te ay it yor na ministre boo xamante ne ku neex a àndal la. Loolu moo taxoon ma doon ko woo, doon ko remercier. Léegi Abdoulaye Diouf Sarr a ngi nii. Ndeysaan, xaaral ma jox la ko moom tamit mu yóbbantal ci président ni wax ni moom kontaan na.
Te jox ma Ablaye.
Xaaral Diouf Sarr.
Ablaye.
Allo.
Allo, waaw Ablaye.
Waaw, monsieur Sow.
Naka def?
Ça va bien, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Man la Abdoulaye Diouf Sarr.
Naka def, naka coono yi?
Ça va, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Na ngeen def ak liggéey bi?
Xanaa ñu ngi ci kawam di góorgóorlu rek, parce que kenn ku nekk xam na li xew ci réew mi. Waaw.
Doy na waar de.
Vraiment, nous sommes très fatigués, mais Yàlla baax na, incha Allah ça va passer. Maa ngi ñëw nag di ñàkk koo xam ni sama xarit la.
Ndeysaan.
Dafa sës ci man rëkk te rëkkuma.
Danga koo ñàkk?
Déedéet, ñàkkuma ko sax, waaye mu may sori, soriwuma sax, ndax wax dëgg Yàlla jege nekk ci xel yi, nekk ci xol yi ko gën. Te moom liggéey bi ma ànd ak moom doon ko liggéey, vraiment kontaan naa ci trop. Ba tax na dem gi mu nar a dem nii, sama xol bi la jàpp.
Fu muy dem?
Dafay dem OMS, l'Organisation mondiale de la santé.
Ah, Aloïs day dem?
Day dem, waaw. Ba tax sama xol neexul quoi.
De Ablaye Diouf, bul yaay, bul jooy, Diouf Sarr.
Il va beaucoup me manquer.
Diouf Sarr, wuyu ma.
Il va beaucoup me manquer quoi.
Wuyu ma. Wuyu ma, wuyu ma, Diouf Sarr.
Waaw.
Bàyyil jooy yi, bàyyil jooy yi.
Non, Non.
Fi mu ne xoolal, wuyu ma.
C'est l'émotion.
Dama ne am nga liggéey bu ne sa gannaaw di la xaar, bul jooy.
Loolu am na, c'est l'émotion, c'est l'émotion, mais xam nga dafa nekk koo xam ne liggéeykat la.
Ah, Jox ma ko, jox ma ko.
Nee na ma jox la ko sax.
Allo, waa son excellence.
Oui, Aloïs.
Ah, moom tamit dafa neex a liggéeyal torop.
Ah, Aloïs, tu vas partir?
Oui, je vais partir.
Eh.
Parce que Diouf Sarr tamit dafa nekk koo xam ne dafa neex a liggéeyal.
Déet ay waay, déet, bul jooy waay, bu leen jooy waay yéen tamit.
Sama yaram dafa daw te li ma ko dara woon ginnaaw neexuma de.
Yéen bu ngeen jooyee Man bu ngeen jooyee nu malaat yi def nag?
Barke suma yaram daw.
Aloïs. Aloïs.
Abdoulaye Diouf Sarr, tu vas me manquer.
Aloïs, bàyyil jooy yi waay.
Il va beaucoup me manquer.
Aloïs.
Le Sénégal va me manquer.
Déet Aloïs, bul jooy, bul jooy. Aloïs, bul jooy.
O leyanga.
Bul jooy.
Kene ka xaada kay.
A fukulong, a fukulong séeréer.
Kene ka xaada OMS kay doon.
E joxlu ba.
We ken we Abdoulaye Diouf Sarr.
E joxlu.